Ki topp Xibaar 24 TV, suñu mboolem support, tey ñi ngi ànd ak sëñ Cheikh Thioro Mbacké, coordonnateur communal bu PASTEF. Ñu fas yéene waxtaan ak moom si actualité. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Sëñ Babacar, ñoo ngi lay fay.
Li fi ruusu mooy Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, njiitu PASTEF les Patriotes, ginnaaw bi mu bañee, nangu na pour wuy ji. Lan moo waral loolu?
Waaw, xam nga Sénégal yëpp dañu faral di wax, surtout olof sax moo koy wax, ku la woo dina la wax mbaa mu jox la. Te président Sonko, bu nekkee président Sonko, dafa nekk kenn ci doomi réew mi, te ku ñu ne Sénégal xam na ni mu tëddee. Dañoo am ay kilifa, te ku ci nekk daam foo joxe sa bopp. Loo am am ci sa bopp ab cërit, ñooñu nga jox sa bopp, dañ ñooñu nga jox seen bopp, dañu am ci yow ab cër. Ba tax na ñooñu digal nañ ko, te ñooñu it dañu am ñu leen yilif ci tout boor. Ñooñu it xam nañ situation réew mi fi mu toll, dañ ci am responsabilité, mooy dalal réew mi d'abord, teg réew mi ci jàmm. Te ñëpp xam nañ ne lii ñu koy toppee, au début à la fin, lépp ay caaxaan la ak i tappale. Ñu ne ko nga dem nga wuy ji, boo eggee nga déglu, buñ la laajee nga tontu, te yaakaar nañ ne ni nga fay duggee noonu nga fay génnaate. Ndigal loolu moom lay jëfe rek. Mais ku ne xam ne président Sonko position bi amee woon, waaye nag dafa am ay kilifa, ndax ku ci ne xam ne ci ñun mën ngaa jàpp dara, mais sa kilifa bu la ñaanee da ngay bàyyi.
Seen ñooñu pourtant ñu ngi doon def appel ci kilifa diine yi. Xanaa finalement kilifa diine yi dañ leen mujj wax ak yéen.
Waaw, seen ñoom ñan, c'est-à-dire?
Waa Pastef yi, ci réseaux sociaux yi, ni ne kilifa diine yi wax artu.
Waaw, loolu de gisuguma ko franchement. Waaw, gisuma ko de.
Kon combat bi ngeen.
Kilifa diine, li nga xam ci moom mooy mu ñuy digal ñuy jëf, mais ñun duñ digal kilifa diine. Waaye nag am nañ droit, bu situation xewee, ñu dem gaaral leen li xew, ne leen léeg léeg lii xew na. Buñ sañoon sax doo leen ñu tontu, dañuy ñëw pour jox leen information. Buñ amee information bi nag, ñoom la ñuy def, ñoom ñoo koy xam, ñu def ko.
Ñi gën a feeñ ci médiation boobu bokk na ci benn abbé ak tamit benn ku yor ONG, Mame Matar Gueye ak abbé Jacques Seck. Mais yeneen kilifa diine kenn gis leen ñu feeñ. Xanaa dañuy liggéey suuf.
Waaw, xam nga kilifa diine yu bëri bëri du caagan ñoom dañuy def dara génn ci média bi di ko wax. Ñoom dañuy wax personne concernée yi, ñi mu concerné, ku ci nekk ñu woo la ne la réew mi léeg léeg lii moo ci sa responsabilité. Bu ko defee yow nga xam ko, fas yéene koo jëfe rek. Boo ko jëfewul, bu ëllëgee lu xew yaay responsable rek.
Ginnaaw kon buy président Ousmane Sonko waxoon ni moom procédure bi àndu ci ndaxte jaarul yoon, finalement kilifa diine wax nañu ak moom ba mu dem. Kon procédure boobu mu bañoon, nagu na ko tey jii. Kon yoon dina gàll si loo sab ëllëg lu mën a am, est-ce que moom du nekk responsable?
Ëllëg lu mën a am, li Cheikh Mamadou Mountakha waxoon président Macky Sall rek, ne ko maa ngi lay ñaan rek réew mi bu mu tàkk ci say loxo. Te président Sonko mënut a taal réew mi, ndax yorut armée, yorut police, yorut gendarmerie. Benn citoyen la boo xamante ni citoyen Sénégal la. Ba pare it askan wi am luñ ko jox, mooy immunité parlementaire. Mu ne woon buñ ko dindee 10 heures, 10 heures 5 dina leen wuy ji. Waaye ñëpp xam ne buñ ko dindee it, waxut ñu dindee comme façon bi ñu ko dindee. Dane buñ jaaralee procédure bi ci yoon, te ñëpp xam nañ ne procédure bi jaarul ci yoon. Li ci Aïda Mbodj wax ak Moustapha Guirassy ak Cheikh Bamba Dièye, du ma ci dellusiwaat, ndax ñoom ñoo ma gën a xam droit. Liñ ci wax leer na nañ. Waaye bu loolu lépp jàllee, encore une fois, comme li ma la waxoon rek, mooy dafa am kilifa, kilifa googu am ay kilifa, te ñooñu gis nañ ne situation réew mi fi mu toll ajowul ku ci nekk toog sa boor ne lii laay def, ñu digal ko mu jëfe ko rek, loolu la.
Voilà, mais wuy ji bi lépp mën na ci am, mën nga dem ñu téye la comme ni mu daan amee si yeneen opposants yi. Te nee noon mbir mi mbirum viol la, am ñu wax ni crime la, dossier bu diis la ak yu ni mel. Jàpp leen ni am na lu muy gàllankoor seen avenir u leader.
Xam nga mbirum viol la ak mbirum crime la ak yooyu yëpp waxi caaxaan la, ndax mbirum viol moom yaakaar naa ñoom déggatoo sax ñu wax ko far, ndax PV yi gendarmerie génne moo tasaaroo ci réseaux sociaux yi, ñëpp jot ci, xam nañ ne lii moom complot la boo xamante defoon nañ ko, waaye mujj dal na seen kaw. Ndax viol bala moo am nga egg ci ndaw si am, te ñëpp gis nañ ne médecin bi li mu wax leer nañ, 6 heures temps yi ndaw si sequt ak góor dara. Kon am na ci loo xamante ni waxu yëpp Sénégalais yi la. Bu fekkee ni daal ñoom jàmm lañ bëgg, ñun pare nañ fekk si leen ci jàmm, ndax réew mi ñoo leen fi ëppale fuuf, ndax suñu maam moo ko tabax ba réew mi egsi fii. Kon nag réew mi du tàkk mukk di jaare ci ñun. Jàmm lañ bëgg. Waaye nag jàmm gi it, li Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum doon wax rek laay wax: am réew buñ demee ba ku ne taxaw ne yàq ma gënal, yow da ngay fex ba loo mën a yàq nga yàq ko.
Kaddu yi par exemple yi jot a di fees, waaw, allez-y.
Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dane am réew buñ demee ba ku ne taxaw ne yàq ma gënal, yow da ngay fex ba loo mën a yàq nga yàq ko.
Ñan ñoo bëgg yàq?
Ñi bëgg a yàq ñëpp xam nañ mooy ku jël dossier bu mel nii mën koo gàll ci ku toll ne président Ousmane Sonko, nga jàpp, nga imaginer mën naa ko jàpp tëj ko ci lu mel nii kaso te kenn du yëngu. Kooku sëñ bi da nga nax sa bopp, ndax yëf yi jéggi na Pastef. Yéen journalistes yi sax, bu fekkente ni dëgg leen tax a jóg, xam ngeen ne lii tey ci Ousmane Sonko taal réew mi la. Ndax projet Pastef nag du projet bu ñu mën a éliminer comme ni ñu éliminer projet Mamadou Dia.
Ak projet Cheikh Anta Diop, projet la boo xamante ni depuis 2014 la ay nit ñàkk ci seen bakkan, ku ci mel ne Mariama Sagna, ay nit def ci seen temps, def ci seen alal, ñoo xamante ni mosuñu.
Mariama Sagna neen benn charretier moo ko rayoon.
Benn charretier, mais am na commandement. Enquête bi lu tax demuñ au fond? Enquête bi lu tax demuñ au fond? Pastef ba mu sosoo ba léegi ca parti la boo xamante ni mu ëpp, mooy parti bu ëpp luñ ko agressé, te ba léegi amul benn agression boo xamante ni mas nañoo dem ci dossier bi on fait ba xam ña ko def. Dañuy bëlëf bëlëf mu jeex. Yaa ngi fàttali ko Fatick, suñ militant ñu fa agressé woon, ana ñu leen agressé? Suñ permanence bi ñu duggoon, yaa ngi fàttali bi muy nekk Yoof, dugg fa toj ko, yàq suñ bureau yi, ña ko def anañu? Kon jël Pastef sax di tudd naan ay violent, loolu yaakaar naa wax wax ju yàqu la.
Nee noonu lii affaire ñaari civil la.
Yonent bi sax moo ko daa wax: sa xarit bu tooñee na nga ko jàppale, buñ ko tooñee na nga ko jàppale. Ñu ne ko bu tooñee de xam nañ ni ko jàppale, waaye buñ ko tooñee xam nañ ni ko jàppale, waaye bu tooñee mu ne ko nga téye ci loxoom ne ko yaa tooñ.
Voilà, affaire civile la ñu wax ni.
Li problème Macky Sall mii nañ téye ci loxoom nekkoon na génn ci complot ñàkk fay di, ndax jàpp naa ne man Babacar.
Ñaari citoyen ñoo ko seq nee noonu.
Babacar, xaaral rek, man yooyu du ma ci dugg, wax kaso kaso yooyu du ma ci dugg, ay ñaari citoyen. Jàpp naa ne fii situation réew mi toll, li mu war a gën a tal mooy redresser économie bi d'abord. Mbas mi fi mu toll mu jëlee ko fi. Scandale yi di am barki démb ak démb, nga dégg ñu ne vaccin yi ñëw nañ Sénégal, dañ li ko may, nga déggal ñu ne jëndaat nañ ko 2 milliards. Yooyu yëpp am ci réew mi, ñu war koo régler, ñëw di topp ay Ousmane Sonko ngir éliminer ko ci politique, te loolu du jàll. Encore une fois, nañ ko teg ci suuf te xam ne réew mi jàmm lañ fi soxla. Ndax bu tàkkee ñun ñëpp la tàkkal, da lay leeral Yàlla. Bu Sénégal tàkkoon tey ji, ñun ñooy gën a nekk victime que Macky Sall. Ñun suñ lépp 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 Sénégal, passeport sax amuñ ko. Te tey jii ñoom bu réew mi tàkkoon, ni Blaise Compaoré def la ñuy def, mooy daw génn réew mi. Te ñun bu réew mi tàkkee fan lañ jëm? Mënuñ ko génn.
Ñan la fas yéene taal réew mi? Parce que lii
Taal réew mi mooy ñu mën a jël lu salte lii, lu suufe lii, bëgg ko teg ci ndodd kenn pour éliminer ko. Ñoo bëgg a taal réew mi, te loolu nag du jàll.
Justice ngeen woote quoi.
C'est-à-dire?
Ousmane Sonko wuy ji, ñu laaj ko. Ñu xool dossier bi, lu mu laaj def ko wala.
Loolu dina ko def. Dossier bi laaj mooy ñu teg ko ci suuf ba pare, en même temps topp complot bi, ñi ko commandé, ñu xool ñan la, ñu teg leen ay daan.
Yéen daf leen leer ni complot la daal.
Loolu kay leer na Sénégal yëpp, ndax déjà ndaw si ci cour fa la génne ne dañ koo violé. En même temps it am na chauffeur bu ko jëli, chauffeur bu ko jëli moomul oto ba, anaka moom oto ba. Plainte bi ki ko ci bindal guddi ki jabaru ministre de l'intérieur la, nga xamante ni man ministre de l'intérieur dañoo am.
Nekkoon ni accusé nag sëñ bi.
Dañoo am lu ñu lee.
Da ngaa gis preuve yi wala.
Waaw, ak yeneen ak yeneen. Nekk nit koo xamante ni comme Antoine Félix Diome, nit la koo xamante ni au début à la fin amul ku ko jàppale ci dara, lépp yaay moo ko defal, muy femme bu sonn ci moom.
Xamante ngeen di ak ministre bi?
Xamante wuñ tellement, mais xam naa ay famem. Mu am soxna su sonn ci moom, fayal ko njàngam, bàyyam abandonné ko, ndaw si yaay ji sonn ci moom, takkaayu di jaay ay ndékki yëpp di ko dimbale ban waa ji réussir. Kon bu demee ba toll fii, bu mu topp benn samba boy boo xamante ni lu mu dugg mu dugal ko ca, te samba boy boobu utilisé noo Ali, utilisé woon Aly Ngouille Ndiaye, bu doon ab lingom paccal na ko ba deseetu ndox, mu sànni ko ci àll ba, fas yéene paccal Antoine. Antoine xale la, avenir am mi ngi ci kanam. Am na ci te man famille, man Antoine xam naa ay famille, famille bu diiñ la bokk, ñoo xamante ay magam ay rakkam lu dëgg duñ ci ànd. Kon lu mel ni bu nangu ko ci dugal, man ñi leneen li ñuy wax ci moom, man xawma ko ci moom, franchement parler. Xam naa daal depuis Macky Sall toogee ba léegi def na ko appui, lu mu bëgg mu defal ko, te séntu ma woon ci moom loolu. Waaye dossier Sonko bi daal jàpp naa ne mooy dossier la boo xamante ni ci la nar a nekkee mujjantalu dossier boo xamante ni dina ko jël di ko def di ci ko.
Maanaam yéen seen kàddu yi kàddu va-t-en-guerre la, maanaam du ñu may dara, parce que gisoon sax temps yi ay taal am na ñu ni waa kër Sonko yi la yu ni mel. Maanaam est-ce que comme ni nga ko waxee sànq, réew mi ñoo ko bokk, taal bi ngeen di prôné ak xeex bi ngeen di prôné, est-ce que loolu du sànq lu bari si avenir u jeunesse bi? De surcroît yéen a ngi wax ni Sonko dafa bari ay cadre, jeunesse dañ ko topp. Tey est-ce que du ngeen sànq xale yooyu?
Sa wax ji ak lenn ci journaliste li ñu wax laa bëgg ñu bokk. Sonko mënut a taal réew mi encore une fois. Tey jii par exemple Sonko bu ñu ko jàppoon comme ni ñu jàppee Bougazelli, yaakaar nga am Cheikh Thioro génn di ko défendre? Du ma ko def. Man sama dund dund naa ba toll nii ma toll, xaw ma Sonko jëriñu ma dara, ci dëgg laa koy défendre. Xam nga ñun duñ défendre nit ci ay caaxaan ak.
Moom nañ tekki nombal tànkam.
Bougazelli yoon moo tekki ndombal tànkam, ndax dañ ko jàpp flagrant délit, maanaam loxo ci poche. Sonko bu ñu ko fekkoon mu tiim ndaw si, ko koy défendre? Waaye loo xamante ni au début à la fin lépp ay fen ak tappale la, sëñ bi, loolu ku ci ànd yow naa fekk nga.
Bëgg leen enquête bi dem yéen.
Enquête bi Sénégal ci boobu ñoo bëggul mu dem, ndax xam ne lii ay tappale. Ñoo xam ne ñu soxla mooy ñi ko commandé, yoon teg ko nii, ñii ak ñii ñoo commandé fi. Macky Sall sanctionné leen. Man damaa jàpp ne Macky Sall lii au début nekku ci au courant, mais bi mu demee ba xam ne lii mën na ci jafandu, bëgg ci jafandu. Waaye nag Sénégal yi xamoon ne ko ni lii du loo jafandu, ndax képp ku wax taxaw ne ak koo mën a doon ne Sonko mën nañ koo jàpp mu nekk ci kaso bi, Sénégal am jàmm, waxoo dëgg.
Xanaa seen parti Ousmane Sonko dong moom moo fa nekk comme koo xamante ni moo war a diriger barke bi. Tey jii bu fekkente ni jafe-jafe am na, ñeneen ñi est-ce que ñoom mënuñu jël place am, moom bàyyi ko mu wuy ji, pourquoi pas wala?
Bu doon Ousmane Sonko dong, parti bi du egsi fi mu egsi.
Ndax déjà sosut parti bi, dañoo sos ab parti ba parti bi taxaw, ñu dem jëli ko rek kaay jiite. Critères yi ñu doon xool pour ne mën naa jiite daje ci moom, ñu ne ko kaay jiite. Ñi sosoon parti bi ñu ngi fi, ay parti bi bëri na ñu ko mën a jiite. Problème bi du loolu, problème bi jiitu na Ousmane Sonko. Pour man, Sénégal yëpp ñoo war taxaw. Lii du mbirum Pastef, te Sénégal yi wane nañ ne lii du mbirum Pastef, ndax docteur Babacar Diop bokkul Pastef, Cheikh Bamba Dièye bokkul Pastef, yow mii bokkul Pastef te mbir mi naqari la, keneen ak keneen, keneen ak keneen. Lii du mbirum Pastef, mbirum Sénégal la. Bëri na ay kilifa diine yoo xamante ni ñu mag a mag lañ ci Sénégal. Li ñuy jàngal Ousmane Sonko ci ay kamil bis bu Yàlla sàkk, ak di ko wàcceel, di ko ñaanal, di def ay dog, di ko ñaanal, kenn xamul tol te mosuñu jox Ousmane loxo. Nit da lay woone la def naan sarax nangam ci ay nag pour réew mi am jàmm, pour Ousmane am jàmm. Wallahi la si Macky Sall bu laalee Ousmane Sonko du am jàmm, barke Sëñ Touba.
Ñu ñëw si arrestation yi fii si Touba. Yow sax waxoon nañu wax ni ñu lay seet boobu ba léegi, waaye chaque fois ñu ngi lay gis, yaa ngi wuy téléphone, yaa ngi dox nu mu la neexee ak yooyu. Est-ce que jot ngay menace ak lu tax ñu yóbbu seen morom yóbbu ñu? Parce que yéen a bokk li ngeen def, di nekk si réseaux sociaux yi, di défendre seen leader, di def ay émissions également, wala ñoom dañ def loo deful. Ñu ngi wax sa affaire drogue ak yu ni mel.
Laaj leen, laaj leen lan moo tax ñoom ñu jël si ñee te jël si ma. Loolu ñoom nga koy laaj. Waaye daal li ma bëgg nga xam ko, Babacar, ñun waa Touba war nañoo tiit, xam ne Macky Sall mii mooy président bi gën a bañ Touba, ndax bi muy nekk ci nguuru Wàdd ci leen rayoon Xaadim Bousso, te li amoon ci kaw Xaadim Bousso mënoon naa amaat bi ñuy jël si ñoom Maam Damlo ak Bada Ndiaye, ndax ku ci ne xam ne biig diig.
Mais nag wuyu yoon moom, loolu nag xanaa nag ëpp na si nag.
Wuy yoon, plainte da ca war am, surtout koo xam ne rëyut, sàccul, fenul, jaayul dorog, nga di ko jël ci yenn heures yi.
Noonu la demee seen yeneen responsable yi nekk si biir Sénégal ah.
Seen mennum Pastef Touba ñoom la ci waa DIC mas a jóge Dakar jël si leen uniquement ci Sénégal yëpp.
Ñoom lu ñu def bu ngeen sukkandikoo si ñoom wala si dossier bi?
Dossier bi dañuy ay menaces, dañuy menace ay kër autorité ne dañ koy taal ak dajaloo pour bëgg a taal réew mi.
Dégg naa dem Sadaga mu wax ko émission bi ma am ak moom, nee na këram si la bokkoon.
Ndax moom moo fa taxaw ne mag gis na Ousmane Sonko muy génn kër président Macky Sall Mermoz. Wax dëgg Yàlla mu rus naa yëkkat sama kàddu di tontu moom, waaye daal li ma bëgg nga xam ko mooy loolu moom waxi caaxaan la. Loolu moom waxi caaxaan la, waaye daal li ma wax mooy ci loolu.
Waaye nag dossier bi ñu ngi si tudd drogue de.
Waaw, loolu.
Chanvre indien quoi.
Loolu yoon dina ko leer, mënu ma cee yàbb ndax fekkuma bañ ko jàpp te rafet naa njort ne.
Du yàq seen image yéen waa Touba yi.
Rafet naa njort ci ne loolu dara amu ci, ndax ki ñu koy tuumaal boo ko xamee di nga xam ne doxul ci yooyu. Kilifa rek, doomi Sëñ Cheikh Lo Ngaabu, dëkk ci dëkk bi, mënoon na bokk APR nag am fa ndombal tànk bu ne, ndax soxnaam ak Moustapha Cissé Lo ñoo bokk ndey ak baay. Daa préféré wul la gën a yomb, daa préféré li gën a jafe, mooy féete ak dëgg. Lii ko dal lépp moo tax mu dal ko. Encore une fois, jàpp naa ne li gënoon a noble mooy ñu jot leen ay convocation, ndax bu ñu ko yoroon dañuy wuy ji yoon. Kenn ki ci fi mu dëkk ak police bu Ndaamaatu matul 100 mètre, kenn ki fi mu dëkk ak police bu Guy Mbind matul 100 mètre. Loolu lan la fa dig di wut di leen jël si? Imaginer leen ñoom te biñu leen jël si, wanuñu leen carte police, wanuñu leen carte professionnelle, dañ leen njatam njatamee yóbbu la. Imaginer loolu ñu bëggoon ko def Cheikh Thioro ba bakkan dina war, ndax du ma ko nangu, dinaa défendre sama bopp comme ni ko sama bàyyi defe woon ba bakkanam faatu ci muy Xaadim Bousso. Ban réew lañ nekk? Wala ñoom duñu ay citoyen sénégalais? Nga jël si leen ci yenn situation yi te ba léegi li gën a doy waar.
En tout cas échappé wu goos, raw goos, parce que tamit yaa ngi si biir parti bi te.
Waaw, loolu li nga wax suñu kanam la nekk, nekkul suñu gannaaw. Yow fi ne li ngay.
Yow da nga pare pour joxe bakkan bi?
Pare ma pour joxe sama bakkan encore une fois, waaye pare naa pour défendre sama bopp, lu ma ci fekk ma jël. En tout cas daal, ku convoqué Cheikh Thioro mi ngi nii taxaw di jàkkaarloo journaliste yi, boo ko yëdee convocation dee la wuy si, waaye enlevé moom kenn du ma ko def moom, wala boog di nga ma ëpp doole bu baax a baax a baax a baax ba du ma mën a défendre sama bopp. Waaye daal li ñu def, képp kuy kilifa diine Touba maa ngi lay interpellé nga wax ci président Macky Sall, ndax man jàpp naa ne Touba statut spécial la, dëkk bu am worma la, te worma gi Sëñ Touba moo ko ñaan ba boroomam nangu ko. Kon nag Macky Sall wurut nangu, ñu waruñoo nangu muy xotti war may Touba, te xotti war may Touba mënut a passé mu yebal fa dig ñu jës ay gone yoo xam ne defuñ dara, dara defuñ ko.
Voilà, léegi nu ñëw si seen coordination bi nekk Touba. Danoo gis ni dafa xaw a nooy loolu, maanaam yeneen dëkk yi ni ñuy yëngoo ci ay communiqué, ay déclaration di xeex, ñu leen di gis. Yéen lépp lu ngeen di def dañ koy def seen biir par téléphone, waxante message. Bu ngeen sax bëggee def benn conférence de presse, bu ko nit ñi xamee ngeen bàyyi ko dàqaat ko, bu dul benn di ñaar yéen a ngi toxal ak yooyu. Xanaa da ngeen parewul wala da ngeen amul mbooloo wala kilifa yi da leen woon ginnaaw? Lu xew biir Touba ak Touba nu mu nekkee dëkk bu am doole, macha Allah.
Waaw, xam nga question bi li ma tontu sa naataango yi laa lay tontu rek. Xëy na question la boo xamante ni amul bopp amul genn, ndax ñëpp gis nañ ne combat bi li ci Pastef Touba def ginnaaw Pastef bi ñu naa kenn defu ko ci, kenn defu ko ci combat bi.
Kon nag loolu ngay def moom, loolu ngay posé comme question, question la boo xam ne man mënu ma cee indi tontu.
Lu ngeen defagul? Gis nañu ni benn déclaration ngeen fi defagul.
Déclaration ñaata, suñu ñaata déclaration nga ñëw couvrir suñu point de presse bi njëkk ñëwoon nga, n'est-ce pas? Bii fi tàmbalee te yemuñ ci, mooy dañoo dajale opposition bi nekk ci département bi yëpp, defantoog ñoom conférence de presse sama kër. Yaa ngi fa woon wala newoon?
Waaw, boobu maa ngi fa.
Ah voilà, léegi lan nga bëggaat? Ba pare émission yi bi ñu bi tax li taxoon ñu woote waat mooy bi ñu arrêté suñu ndaw yi, kilifa wooñu, laaj ñu lu xew, ñun nettali ko li xew, mun a toogal leen déglu ma. Kilifa nag du la woo ne la toogal déglu ma, après ngay génn mu lay gisaat ci yu ñàkk fayda. Te en même temps nañ xam ne Touba dëkk la boo xamante ni li fi nekk murid yi ñoo ko def, taalibe Sëriñ Touba yi, état def fi tus. Kon kenn duñu dugal ci ay manipulation wala ay ërtal naan dëkk bi nang. Ñun fii manifestation fii ñu ngi fi nekk, ñun du fi am wa ilaa boog dinañu ca pousser, mooy comme li ñu def ñoom maam dam loo. Ndax encore une fois bi ñu jàppee gone yi, ñoom gone mars bi naroon nañu yëngu bàyyi route nationale numéro 1 bii ci 28, def ay manifestation yu doy waar. Gannaaw Yàlla sama jëmm ji moo tax amul. Te kilifa moom woo wax ak man, ma dégg la mu wax, moom it la ma ko wax dégg na ko, te jàpp naa lu mel ni dootu fi amati. Waaye daal ni dëkk yëpp def, Touba mën na ko def.
Ñu tëjee question bi, xam na.
Gannaaw Yàlla Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo tax defuñ ko. Buñ ko defut, gannaaw Yàlla bokk gi ñu bokk ci dëkk bi te xam ne lu fi nekk ñoo ko fi def, te nit nag defar dara politique du ko yàqaat.
Ndax le 3 mars 2021 da ngeen gunge Ousmane, président Ousmane Sonko buy dem wuy ji juge bi?
Waaw, loolu moom le 3 suba la, n'est-ce pas? Suba moom liy xew Sénégal yëpp dinañ ko gisandoo. Kon nag lu ma ci tontu moom amu ci, waaye jàpp naa daal Sénégal Ousmane du wéet ci xeex bi, te moom it sentir na ne wéetu ci. Moom sax day faral di wax tout le temps, man ne yërëmu ma ci sama bopp, Sénégalais yi laa ci yërëm, ndax gis nañ ne ko Sénégalais yi soutenir ci combat bi, ndax dem nañ ba xam ne combat bi moom jéggi na ko. Lii avenir du Sénégal moo nekk en jeu. Éliminer Ousmane Sonko mooy Sénégal moom Macky Sall toog na fi à vie. Te projet bi mu am, projet dictature bi mu am mooy indi fi boo dekkante yow affaire xeet moo ne fi Macky Sall bëgg implanté ci Sénégal. Boo gisee couple présidentiel bi ni mu yëngoo ci affaire Ousmane Sonko bi, di nga xam ne am na signal yu fort a fort a fort yu Macky Sall nekk. Ñëpp xam nañ ne ñoom li mu bëgg mooy toog fi ba mu neex ko mu teg fi Daouda Diallo, après Daouda Diallo toog fi ba mu neex ko mu tegaat fi beneen mbokkam Farba Ngom, xëy na keneen ak keneen, te loolu du jàll. Jàpp naa ne liñ naan géwél bu reppee ci xare luñ ko jiin mu xeeb ko. Mbir mi daal avenir du Sénégal moo nekk en jeu. Nañ ko teg ci suuf te xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Te li Sëñ Abdoulaye daan wax, Sëñ Tuubaa ñaan na ko, borom nang ko, képp ku fi bëgg a indi ay du la romb. Kon nag jàpp naa ne lii moom du romb Macky Sall moom.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, jox leen daje ba beneen yoon si beneen jotaay. Ñi ngi àndoon ak coordinateur Pastef si Touba, Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Jërëjëf.